Ñu nekk ñu fi lu dul doon l'esclave des besoins des populations de mon quartier, jaamu soxla suñu waa gox. Maa ngi fi nag ak président conseil de quartier ak des membres du conseil de quartier. Ñoom ñëpp ñu ngi fi teew, ñëw jàppale seen mouvement bi nga xamante ni bii dañuy wax ni yal na ko Yàlla jëmale kanam. Kon maa ngi nuyu ñëpp. Nuyu boobu nag nuyu lislaam la bi nga xam ne ëmb na jàmm ak baraka ak yërmande. Di ñaan nag saa su ne feek ngelaw mu ngi yëngu wala mu ngi ni tekk, yal na ko Yàlla def yiw, dootu ko ci umma bi yëpp te jiital ci suñu jataay bii. Seen mouvement bi yàlla na jiitu ci mouvement yëpp. Li ngeen fi def lu ñu rafetlu ko, rafetlu la, comme ni ko imam waxee, ndax woote àddina, jël seen alal, def ay dons de sang, def des consultations gratuites, maye ay garab. Lii, comme ni ko imam waxee, ku demoon hôpital di nga xam ne lu cher la. Loolu yëpp ngeen def ko ngir lan? Ngir suqali gox bi. Kon damay woote di def un lancement solennel, di wax membre yi nga xam ne ñoo nekk ci conseil de quartier bi, nekk ci quartier bi, nekk ci biir Thiès, nañu ñëw ànd ak waaye ñiy suqali gox bi, ndax loolu jëm kanam. Ndax ñii kat gis ñu ñu leen fi gën. Ànd nañu ak yéen nag ñun biir, ànd nañu ak yéen biti. Lii nag lu tuuti la, lu tukkee fu bari nag, waaye junj doy na ku Yàlla leeral xolam. Ma dellu ni ma leen doore woon nuyu, di leen wax jàmm ak salaam, Yàlla na sax ci yéen. Jërë ngeen jëf.
Gannaaw seeni kàddu, liñ ci dégg lépp matal na lépp, waaye nag loo xamante ni lii dafa am te góor di ci wax, jigéen ti fi teew, kon lépp war nañ koo wax mu rafet. Les 48 heures de taxawu suñu gox bii tey, am nañ ci kontaan tey torop torop torop. Yëg nañ ci suñu bopp, surtout ñun jigéen ñi, ndax fii mu nekk ku fi nekk jigéen tey ñëw nga taxaw, ñu seetal la sa yaram, seetal sa doom yaramam, jox la ay garab. Te loolu loo xamante ni lu dayal boo xamante ni bii kenn xalaatu ko woon fii. Bu ñu taxawee tey ba kuy Ablaye Dieng ñëw ak association bi ñëw taxaw génnee loolu, dañuy def lu dul remercier leen, ndax lii yàggoon naa war a mën a am, ndax lii day boole ay nit, day defar ay nit, ndax loo xamante ni ci nit lay jëm te ñàkku ca dara, sonn ca, boo ko ca wooyee war na caa wuyu. Kon tey jii ñun lii dañ koy rafetlu, di ñaan Yàlla daal prochainement mu doon ay yeneen taxawaay yoo xamante ni yu gën a yaatu la, ndax nit bu juddoo day raam, boo yeggee fa nga war a doxee nag, boo taxawee, bu soobee Yàlla dinañ xam ni li nga nat ci dëkk bi yépp. Ñu ngi nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp. Wasalaam.
Di nuyu monsieur le ministre Pape Amadou Ndiaye, di la jox sa yéeguwaay bu baax a baax. Man du ma ne sa wàccuwaay, mais sa yéeguwaay laay wax, ndax lii ñu seede fii ci yow dëgg rek la ñu wax. Yàlla dafa defal sama doom ji, xëñ na yéen ci presse ngeen nekk, donc xëñ na am na lu ngeen ci suivre. Dañ ma investir ko muy sama colistier, ñu àndandoo doon campagne. Waaye Pape Amadou Ndiaye, jërëjëf. Duma la wax monsieur le ministre ci kàddu googu, parce que nit ki li ngay def te muy lu baax, defal la ko kenn, sa bopp nga ko defal. Te fu ñu mës a dem, jigéen ñi firndeel nañ la ko, seen borom kër yi firndeel nañ la ko, ñi la xam firndeel nañ la ko. Kon jërëjëf Ndiaye, di la sant bu baax nag, parce que ànd yomb na yombul, mais ànd ku dëggu moo jafe. Yàlla dogal nag campagne ba daj na ci loo xam ne lii da daan xëy le matin 10 heures dina ko fekk sur le terrain. Su ma ko dabee man damay mujj daw, ndax naaj wi dina tàng te moom day daw, day samp yi xelam di daw. Ma ne ko xoolal, man daw yi ngay daw mënuma ko. Day ànd ak xale yi ba 14 heures mu doog a dem këram. Fu 17 heures jotee génnaat na, ñu àndandoowaat ba 21 heures mu doog a dellu këram. Kon jërëjëf Ndiaye, lu baax loolu nga def, yàlla na ko Yàlla gis, yàlla na la ko Yàlla fay. Boole koog nag la ngay liggéey ci sa cabinet ma bés bu nekk di ko def ci sama mbokk jigéen ñi. Yàlla moom ku ko lebal ker mu fay la guddi. Gannaaw nag man mënuma laa fay guddi ndax sunu borom bee ko moom, mais sañ naa koo ñaan ci daraje sang bu tedd bi mu defal la jàmm, defal ko njaboot, barkeel sa liggéey. Kon jërëjëf Ndiaye. Di nuyu nag imam ak ñi mu àndal ñëpp, di nuyu délégué de quartier, di nuyu nag sama doom, sama xarit, ñu koy wax Ablaye Dieng, muy xale bu baax, xale bu yaru, xale bu nangoo sonn ci ay doomu aadama. Am naa ci firnde bu leer parce que dama ko dund ak moom.
Muy def social, social boo xam ne boolewu kook di yuuxu, boole kook di onk, boolewu kook nag soxla alalu kenn, mais ca la muy ñàkk xëj na ci la koy defee. Yal na Yàlla barkeel lépp lu mu ci def, yal na ko ko Yàlla fulal ba lu mu ci mën ren, yal na ko mën lu ko ëpp déwén. Di sant ñi ma fi fekk ñëpp, waaye nag di beral nuyoo bu yaatu sama mbokk jigéen ñi. Dañ na doom ja ndey ja, bari na lu doom di man na ko ndey ju ne laaj sa bopp. Boo kenn ku ne boo waxtaanee ak sa bopp rek, di nga xam lu tax sa doom yegg fii wala mu ñàkk fa yegg. Foofu moom dama ciy ñaaxaale suñu doom yi, di ci ñaaxaale suñu sœur yi, ñu xam ne sëy du caaxaan, du caaxaan. Nañu muñ. Bari na lu nit di am ci njabootam, muñ rek moo ko ko may. Kon nañu muñ, nañu muñ jàppale suñu borom kër yi, nañu muñ jàppale suñu càmmiñ yi, nañu muñ jàppale suñu njaboot, mais nañu muñ jàppale suñu bopp, parce que am na loo xam ne li ku ko def, defaloo ko kenn, sa bopp nga ko defal. Di nuyu honorable Cheikh Gaye, di xale bu yaru. Cheikh, lii ñu la investir, yal na la jig te yal nañ ci am ndam loo xam ne ñun ñëpp dinañ ko fekke te tal ko, ndax nag yaru na, am nay teggin, am na respect ci ñun ñëpp nag. Bañ ko xamee ba ndëgg ni boobu lu tuuti la, waaye kenn mënul ne ba ma manqué, kenn mënul ne nangam, ndax politique nag léeg-léeg jungle lay doon. Kenn ku ci nekk yaakaar nga ni buñ la xawee tudd tuuti rek dangaa war a bonde ci kaw ñi ci des, waaye yow moom tu ne manges pas de ce pain là. Yal na la ko Yàlla fay. Di wax ni jataay bi liñ ciy njëkk a rafetlu mooy ki la utal wér gu yaram, utal na la lépp, ndax nag luñ tey ji ñun ñii fi toog, li tax ñu tal ko rek dañooy sentir ne wér nañu. Waaye ku ci amoon tey ji bëñ buy metti rek sax laa la wax, dootoo ko tal. Ku ci amoon loxo dootoo ko tal, ku ci amee tànk dootoo ko tal, yeneen yi ci des waxaale wu ma ko. Kon yal nañu Yàlla defal wér. Ablaye, initiative bii nga am, jël sa waa gox dugal fi lu ñuy wax wér. Deret kenn du ko defar, docteur a ngi nii toog, am na loo xam ne ñeme sañu ma koo wax ci kanamam, waaye xam na ne deret kenn du ko defar. Kenn gisagul fu ñuy former médecin ni ko kaay ñu jàngale ni ñuy former deret wala ni ñuy liggéey deret, amul. Kenn ku ne yaa ko mën a jox sa moroom, rawatina ñun jigéen ñi. Docteur, je crois que loolu su ma ko waxee lu am la. Jigéen nag ñoo gën a soxla sax deret góor ñi, ndax accouchement yi, ndax léeg-léeg jigéen ñàkk ci deret ju bari, te li ko ko mën a sauver rek bakkanam mooy mu am ku ko may deret. Kon loolu soo jëlee initiative bu tey jii taxawal lu mel noonu, jël ay poche deret ñu teg ko fee ci banque de sang ya pour sauver ay bakkanu doomu aadama, defal nga ko Yàlla, te Yàlla ku ko defal mu gis ko. Kon Ablaye, jërëjëf, ñoo ngi lay sant, ñoo ngi lay gërëm.
Mook sama famille Mbuur, mu liggéey fa liggéey bu rafet balaa muy ñëw fii. Kon yéen am ngeen chance, délégué boo xamante ne ak engagement bii la am, chance waa Mbour 1 la. Di nuyu président monsieur Diop, président conseil de quartier bi, di nuyu mboolem ñi nga xamante ne ñoo fi ne. Di ñëw nag ci sama sœur, di sama xarit, soxna Binta Baas, jigéen joo xamante ne diineem kenn du ko laam-laamee, xolam bu rafet kenn du ko laam-laamee, nangu sonn ci njaboot, nangu song ci xale, xale bu mu gis yaa sama doom rek lay wax. Loolu moom man mën naa ko seede, ku am engagement, ku am loyauté tamit ci président Idrissa Seck. Di nuyu, di ñaanal sunu doom, sunu jarbaat, moom mooy ki nga xamante ne moom mooy Cheikh Gaye, nga xamante ne tey dañ ko investir, mais investiruñu ko moom na ko leer ne ko du moom la ñu investir, ndaw yi la ñu investir à travers lui. Xale yi Thiès la ñu jël woo leen ne leen dañoo bëgg ngeen am cër. Sénégal nag li ëpp ci ñi fi ne ay ndaw lañu. Kon tey dafa rafet ñu jël benn ndaw ñu indi ko, daal di ne ko kii moo leen di représenté. Ndokk nag muy ndaw joo xam ne daf ko mate, parce que am na comportement boo xam ne tey su ko amoon, buy ndaw buy saaga, ndaw buy naqari deret di xeex, moo xam ne du nekk royukaay, kon dina jafe ci ñun pour ñu daal di koy jàppale pour mu jëm fa mu jëm. Waaye ndokk muy xale bu yaru, xale bu teey, am loyauté, di ànd ak ki nga xam ne mooy kilifaam. Loolu moo tax imam Nga ñaanal ñu ko, ndax Thiès suñu ñun nee nañu lu ñuy wax ñay suy xàll mbabal doom yaa tax. Kon ñun tey suñuy sonn suñu njaboot a tax. Kon tey suñu njaboot suñ demee ba ñu sëf teg leen ci yoon wi, ñun ñii la ñuy, ñun góor mag ñi, ñun seeni baay, ñun ñoo war a taxaw seen ginnaaw, daal leen taxaw, parce que ëllëg ñoom ñoo fi war a toog. Ci loolu nag laay ñëw ci loo xam ne dafa am solo fan yii, ma gis ko te mësuma ko fee gis. Nit ki nag su gisee lu mënta mësta gis, dafa war a def tekk, taxaw seetlu. Léegi Sénégal nuñ ko xamee woon mooy jàmm, Sénégal luñ ko xamale woon mooy rafetal, Sénégal luñ ko xamale woon moom mooy joxante cër. Waaye léegi dama gis ay xale di jóg di saaga sunuy kilifa. Loolu nag imam, chef de quartier, ñun ñëpp war nañ ci taxawaat, ndaxte maa ngi koy wax démb, jubb bi tax ñu xàmmee la, bés boo ko watee kenn du la xamante. Sénégal kenn xamalewu ko or, xam mësuñ ko xamal diamant, mësuñ ko xamal pétrole, mësuñ ko xamal gaz. Tey lañ koy doog a wax, waaye du tey la ñu mës a naw Sénégal. Mais liñ ko daan nawee moom mooy jikko ju rafet, nuñ koy nawee mooy jàmm. Kon nañu góorgóorlu ba loolu bu mu fi jóg. Moom moo tax ñu rafetlu ko xale yu mel nii ñi ma fekk fii tey. Kooku dama leen di sant ñoom tam, ndaxte xale yenn seeni moroom su doon seen mbokk ña ngay woote choléra wala foote leneen ak leneen. Ñoom seen ñaar ak seen dërëm dañ ko jël boole ko ne dañuy defal askan wi. Ba ñu ñëwee seet si ma, dama leen ne lii ngeen di def, defalu leen ko seen bopp, man mii ngeen koy defal. Xam nga lu tax? Lu waay war a def, ku la ko defal yow la ko defal. Chef de quartier, ñii liggéeyuñu, yow lañu liggéeyal. Président comité de quartier, xale yi liggéeyuñu seen bopp, yéen lañ liggéeyal. Xam nga lu tax? Jëmm bu mu ne ca ndawam lay defaree lu muy defee ëllëgam. Kon yéen ñi nga xam ne yéen nekk jeune, gën leen a góorgóorlu, ñaaxante. Jigéen ñi nag maa ngi leen di ñaan yéen tam, te loolu duma koy ci dama ko dëkkee. Am na loo xamante ne moom ngeen di doxal, mooy seen ay groupement. Ñoo bare ci yéen yor ngeen di groupement. Chaque jour ma wax leen ko, groupement wutum koom la, dimbalante la. Waaye su ci social bokkul, groupement ba la ngeen ci am bëgg a am doo ko ci am. Am na ci lu may groupement yi nga xam ne man moom laa jiite, lu ma tuddee social, maanaam 100 dërëm boo 100 francs boo xam ne saa yoo ñëwee da nga koy indaale. Loolu dafay fekk su année bi jeexee ngeen xool noo leen di def ci biir koñ bi, ngeen seet loo leen fay defee. Ndax tamit loo am alal te defaroo sa ëllëg, ëllëg soo fa demee di nga jaaxle. Te nit nag bu mu xeeb alalam, ñaar dërëm nit yor na ko defar ci nit loo xamante ne ku yor million defu ko. Kon yi ngeen yor yéen tam jigéen ñi, boole leen ko, ngeen ñëw ànd ak xale yi ci seen solidarité, ngeen seet ay action sociale ci biir koñ bi, ngeen def ko loo xam ne dafay des. Loolu laa leen doon gën a ñaaxe, di leen wax ne que fii xale yi nekk nii, incha Allah dinañ leen gën a jàppale. La ñu yor bariwul, waaye suñu yéene toll na ci li nga xamante ne ci lu ñu ne ñun dinañ ci taxaw. Loolu nag, loolu laa leen doon gën a waxati, di leen gën a ñaaxaat, di gën a ñaax sëñ Abdourahmane Waat, di ñaax Ablaye, ñoom ñëpp, que lii ñu nekk teg jéego yi ñuy def nañ ko gën a jàpp, ba xamante ne ku nga xamante ne yaa ngi woon ci koñ bi nekk xale bu réer, soo leen gisee nga gindi ko, ndaxte jëf mooy gindi ki nga xam ne dafa réer. Maa ngi leen sant di leen gërëm, wasalaam.
Gannaaw ba ñu sante Yàlla, di julli ci Sayyiduna Muhammad alayhi salaatu wasalaam, ñu ngi nuyu ñëpp, di ziyaara ñëpp, di jox kenn ku ne sa wàccuwaay, di nuyu di ziyaara sunu wayjur yi ñu fekk fii, jiital sunu wayjur, sunu baay muy Maxtaar Jeng, mu nga toog ca kër ga, di ko ñaanal Yàlla yokk ko wér, Yàlla yokk ay fanam ci daraja yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Di nuyu di ziyaara sama wayjur wu jigéen yi toog di Adja Fatou Gueye, di ko jox wàcc waayam baax, macha Allah, di ko ñaanal Yàlla yokk wér. Di nuyu di ziyaara sama wayjur yi ma fekk ci koñ bi, muy sama baay Pape Ibrahima Diop. Di nuyu di ziyaara sama baay Cheikh Malick Ndiaye. Di nuyu di ziyaara, defal ko ci ndam ak barke, day am ay xarit. Man nag Li ma Yàlla dénk ci ay xarit mooy ay xaritu paa laa am, dama koy wax, ay xaritu mag laa am. Waaw, samay moroom ay booy laa leen jàppee, mais man mag ñoom laa ci njëkk a waxtaanal. Ñu ne ma ah dana metti de, waaye na xuusal jàll, sa ndey ñaan na la, sa baay ñaan na la, kon nag góorgóorlu nga dem, da nga xam lu metti metti Yàlla mën na la cee mbay nam. Ma ànd nag sama waa koñ, ànd ak samay moroom. Ki ma jiital nag mooy Seydou Makalu, parce que lu metti metti dinañu xuloo, dinañu xeex, waaye dana ma taxaw ak ñi ma ko àndal ci mouvement bi ñëpp. Kon nag balaa maa sant kenn di gërëm kenn, ñi ma àndal ci mouvement Taxawu Suñu Gox, ñoom laay njëkk a sant, ñoom laay njëkk a gërëm. Taxawu Suñu Gox nag, comme ni ma koy faral di waxee rek, c'est un mouvement boo xamante ni si li ko tax a jóg mooy ci dox ci volet social, moom mooy base bi, parce que social moom daanaka moo ëmb lépp ci mim réew. Parce que demande sociale moom à chaque fois bu amee rek lu bari ci lay tënku, comme lu mel ni wàllum santé, wàllum éducation, wàllum économie. Démb ak tey liñ fi def ci wàllum santé, macha Allah, kenn xamul nu mu toll. Tey jii 5 heures du matin la nit ñi commencé fëgg ci consultation gratuite bi. 5 heures du matin la ñu commencé fëgg, 8 heures, 9 heures la ñu commencé consultation bi ba 16 heures et demi, te dañoo ne woon 12 heures la ñuy arrêté. Oto médicament lañ fi indi woon, oto bi dafa dem ba jeex tàkk tàkk tàkk. Kon nag tey jii fi ne woon fii ci ay nit, kenn xamul woon nu mu toll. Ñaari bâche yëpp dafa feesoon dell ci ay nit. Mais nag li am solo te am solo mooy que ni nit ñi fi ñëwoon ñu jéem a satisfaire seeni bëgg-bëgg ci lan feebar faju dafa bokk ci les piliers du mouvement Taxaw Suñu Gox. Ak lan don de sang bi ñu doon def démb, banque de sang yi dañuy manqué deret fu ñu toll, te deret kenn mënu ko fabriquer, nit ki rek mooy mën a volontaire génne ko joxe ko li wajillahi taala, séntu si fay ak Yàlla sunu borom. Kon nag donateur yi fi joxe woon démb yëpp ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Te it ak li ma koy faral di waxee rek, di sant sunu parrain yi baax, ku ci mel ni le colonel Mbaye Guèye di nga xamante ni moo jiite zone militaire Dakar, zone militaire 1 bi. Barke démb la ñuy déggante, mun ma Ablaye, amoon naa yéene ñëw de, mais xam nga sama liggéey rek, suba ngoon maa ngi ci terrain bi, suba ngoon maa ngi ci terrain bi. Ma ne ko grand, ñun xam nañ la baax, xam nañ sa yéene ci koñ bi, xam nañ sa taxawaay ci koñ bi. Li ñu lay ñaanal rek mooy ren di déwén incha Allah naa ñu dégg la général Guèye, parce que yow suñu fierté nga, fierté nga suñu koñ bii. Ñu ni ki kullu kuy sol tëni taxaw Ndakaaru, koñu Mbuur un dëkk, rawat na koñu Waldaan, loolu ñun suñu sag la. Te it yow waxe woo ko, jëfe woo ko, bañ nga ko ba booy ñëw fi ci koñ bi sax da ngay jël say tëni yëpp lem rek dax sa saak ñëw rek dem sa yoon, parce que bëggu sa cër, bëggu sa nit ñi xam ko. Mais nag loolu Yàlla moo ko jaglele, ñu ko ci sant bu baax, moo yeneen parrain yi baax ñu bari ci ñoom bëggoon nañoo ñëw, ku ci mel ne sunu mag Siré Diop, Ibrahima Siré Diop, ñu naan ko Ousmane, macha Allah, moom yaram moom dafa sutante, ñu koy ñaanal baax. Ak suñu mag Zal Dieye mi ngi may woo barki démb, dafa ne à l'extérieur, ak ñu baree bare ci ñoom ñuy sant bu baax. Ak ku mel ni suñu mag Aïda Diop bu maire Diop Fall, moom yaram dafa sutante, ñu leen di ñaanal ñoom ñëpp Yàlla taxaw leen, Yàlla wéral leen bu baax a baax. Ñuy sant nag di gërëm waa koñ bi yëpp, parce que amuñu seen fay, parce que woote ñu wuyu la, loolu moom dara gënu koo rëy, dara gënu koo màgg. Samay waajur dong ñoo fi toog, samay kilifa dong ñoo fi toog, te ndaw boo amee fitu taxaw wax ci say kanamu kilifa, li ngay wax war nga koo xool baax, li ngay wax war nga koo xool baax. Maa ngi nuyu nag di ziar le ministre docteur Pape Amadou Ndiaye. Wax dëgg Yàlla mu doon nit ku yaatu, doon un exemple, doon na koo xamante ni keroog bi ma ko seetee man damaa rus, dama tiit, parce que fëgg buntu kër ministre mun la kàcc tëjji, loolu man ba ma mosuma ko gis, ci moom laa ko njëkk gisee. Man nag li may faral di wax rek, lekkuma avance kenn, lekkuma avance kenn. Li may dox ci sama koñ laa koy dox, li may dox ci volet social laa koy dox. Képp koo xamante ni si dimbali Thiès moo la tax a jóg ngir Yàlla, waxuma ngir puukare, ñëwul ñu ànd liggéey suñu Thiès. Parce que Taxaw Suñu Gox nekk na mouvement boo xamante ne basé wul dong à Mbour 1 de, déedéet, Kee toog sama xarit la, Mansour Ndiir, moom mooy président ASC Kawsara. Kële toog Abou Thiamal tudd, mu ngi dëkk ba Silma. Seydou mi ngi dëkk Mbour 2. Moustapha Ndiaye mi ngi dëkk Salamine. Cheikh Dieng mi ngi dëkk Som. Kon Taxaw Suñu Gox maanaam nekk na mouvement boo xamante ni nekkul biir Thiès kese, am na ñu nekk à l'extérieur. Ñoom ñëpp lu am rek dañuy waxtaan, contribuer pour lu gën a jëmale sunu Thiès kanam, xool nu sunu Sénégal gi di jëme kanam ci dal ak tekk ak teey. Sëñ Cheikh Ahmad Tidiane dama fa am kàddu bu ndar fal di wax, nee na Yàlla du tànn tànk dal amul. Mu ne pëcc xoo diini, pëcc xoo politique bu amee rek Yàlla day toog seetaan, bu dal amee rek Yàlla tànn. Kon nag li ñuy ñaan te di ko sàkku ci yéen, yéen ñii di kilifa yi, mooy réew mi di Sénégal réyul, matul 200 000 kilomètres carrés, matul 17 millions d'habitants, daanaka moom mooy population Caire. Kon nag réew mi li ko jig mooy dal ak jàmm ak salaam ak sutura. Ci loolu la ñu yare woon, ci valeur la ñu nawee woon sénégalais, ci valeur, ci jikko, parce que ñun dañoo am ay références yoo xamante ne dama koy faral di wax chaque jour, soxla wu ñoo jéggi référence fenn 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 ci lu mu ci mën doon. Bu fekkee ci wàllum diine am na fi, bu fekkee ci wàllum xam-xamu àdduna am na fi. Kon nag nañ leen delluwaat ci suñuy cëslaay. Cëslaayu sénégalais mooy lan? Yar ak dal ak taalibe. Loolu rek mooy li ñu ñor. Kon nag maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu l'honorable Cheikh Gaye ak sama yaay Adja Binte Bass. Moom sama yaay la, moom wax dëgg Yàlla, moom sama yaay la moom. Waaw, di ziar ñëpp, di ziar waa koñ bi ñëpp ñi ci jàpp ci activité bi, parce que it yombul woon, metti woon na trop. Ku mel ni sama waa ji nag moom, wax dëgg Yàlla, Moustapha mi aw ma fayam, parce que def nañu caravane 3 fan, sillonné nañu Thiès yëpp, waxtaan nañu ak nit ñi war a waxtaanee ñëpp. Macha Allah, yu si bari moom mi moo ñu ko yombalal. Di ziar nag sama xarit Abdourahmane Wat, moom it seetaanuma benn yoon. Cee damay bàyyi ba yenn heure yi sax ma fëgg cee jógal ñu waxtaan. Kon kooku aw ma fayam. Yéen nag waa Thiès, maa ngi leen di woo ci lii. Maa ngi woo waa Thiès ñu ñëw ànd taxawu sunu Sénégal, parce que ànd taxaw sunu gox bi, maa ngi ñaan Yàlla mu doon tur boo xam ne ànd taxawu sunu Sénégal la, parce que bu ñu taxawoo suñu réew mi rek, Yàlla dimbali ñu. Ñu ngi dëgmal nawet, ñu ngi dëgmal nawet. Nan ñaan Yàlla may ñu ndoxum dal, ndoxumu barkeel. Sénégal kawee ni asamaan, barkeelee ni suuf, lépp nekk ci dal ak teey ak yar ak teggin. Ñu ngi dëgmal ay élection, Yàlla nañ ci dugg ci bismillahi rahmaani rahim te génn ci alhamdulillahi rabbil alamin, lépp doon ci yar ak dal ak tey, parce que Sénégal loolu donguñu ko jig, lu dul loolu jigul Sénégal, parce que bu fi bis bu fi bal tàkkee, suñu kaw lay dal, musiba bu amee, suñu kaw lay dal. Kon nag man message bi may mujj lancé te di ko tëj, di nuyu tamit église Mbour 1 bi, parce que dem naa keroog ba seeti curé bi, ñu waxtaan, mu ne ma am naa yéene ñëw, mais fête église moo tax xam naa finalement doo mooy ñëw, mais nag bu jeexee dinaa leen recevoir, ma toog waxtaan ak yéen, parce que moom ku baax la, nit ku yaatu la. Curé église bi, waxtaan nañu keroog lu yàgg a yàgg ci koñ bi. Ñu koy ñaanal moom it ci taxawaayam yàgg a yàgg yàgg. Message nag bi may mujjee lancé, di ko lancé waa Sénégal yépp, mooy que ni nañ leen ji jàmm, bay jàmm, góob jàmm, dox jàmm, wax jàmm, tëdd ci jàmm, yeewu ci jàmm, ci daraja Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Allahumma salli.